Jaa ngeen jëf mbokk yi taamu bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey ji nag seen émission zone 28 day ñëw ci lu jëm ci wàllum découverte, parce que xam ngeen ni am nañu rubrique bu nga xam ne ni rubrique de découverte la. Dañuy toog par yenn saa yi di dugg ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir dëkk bu sell bi di Touba, di xool seen taarix, di xool tam situation bi nga xam ne nii fa la toll. Tey ji fi ñuy wax ak yéen, ñu ngi taxaw ci fi nga xam ne moom la ñuy woowee Riyad. Quartier bi nag ci taarix Serigne Saliou Mbacké moom moo ko tuddee woon noonu, waaye ca jamonoy Serigne Touba la ñu ko sancoon. Moom Serigne Touba moom moo joxoon ndigal ku ñuy wax Serigne Massayar Sylla mu sanc fi nga xam ne moom moo di fi ñu woowee actuellement Riyad, waaye ci yooyu jamono ñu ngi ko doon woowee Bustaan. Ngir xam nag taarix bi nga xam ne moom moo fi am yëpp ak jumaa ji nga xam ne yéen a ngi ko gis ci suñu ginnaaw, ñu tabax ko fi, mu nekk sumb bu ama am solo. Loolu yëpp daañu ànd ak njabootu waa kër Serigne Massayar Sylla, ñu waxtaanee ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci quartier bi, jamono ji yan soxla la am, waaye itam jumaa ji tabax bi ci naka la mel, ñaata kër ñoom ñoo fi nekk, askan wi fi nekk naka la ñuy dundee. Loolu lépp su ngeen ko bëggee xam, da ngeen ñuy topp ci seen biir émission zone 28 ci rubrique découverte. Kon ba ci kanam.
Barakatu lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan, comme ni leen ko waxee woon rek ci tàmbali bi, ñoo ngi fii ci Touba Riyad ba léegi ngir toppale li nga xam ne moom moo di taarixu dëkk bi ak li nga xam ne moom moo jëm ci découverte bi nga xam ne fas yéene nañ ko def tey. Waaye nag ngir loolu yëpp mën a leer, dañuy ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Sylla mi nga xam ne jamono ji moom mooy njiitu, mën nañu mooy kilifa fi nga xam ne moom moo di quartier bi le. Su ko defee mu waxtaan ak ñun ci taarixu dëkk bi. Laata loolu dañu lay nuyu, sëñ Fallou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Ndeye Awa yaag sëñ Cerno, maa ngi leen di nuyu ak mbooleem membre yi ngeen bokk liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal Serigne Touba, ba liggéey bi yaatu ci àdduna bépp, ba daanaka mbooleem ñi ne ci àdduna bi buñ bëggee xam li xew dara wala ñu bëgg a xam dëgg-dëgg Serigne Touba wala roq yi nga xam ne daray Serigne Touba nga fa te daanaka nit ñi gisuñu ko, wax dëgg yàlla ñi ne ci àll bi moom la ñuy seetaan. Kon bu ngeen dikkee fii tey bëgg maa laaj taarixu dëkk bi ak fii nu nekk mooy fan ak jëf ji nga xam ne moom lañ fi jëf, kan moo ko tàmbali woon ak fi ñu ci toll, loolu sama xol sedd na ci bu baax a baax.
Jërëjëf. Mu mel ne sànq bi ñuy ubbi ci waxtaan beeg yooyu, wax nañ ne dëkk bi ci biir Touba la bokk. Serigne Touba moom moo digle woon ci ñu sanc ko ku ñuy wax Serigne Massayar Sylla. Yow Serigne Massayar Sylla moom mooy sa maam, est-ce que mën nga ñu dikkaatal tuuti ci sanc boobu ak lan moo tax mu yebal ko fii ba mu ñëw fii?
Waaw, sëñ Massayar Sylla moomu daa doonoon jarbaatub Serigne Touba Xaadim Rasool. Nan la doone ab jarbaatam? Mooy waajuram wu jigéen dafa tudd Soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moomee, bu ma la bëggee misaal ci Serigne Touba, amul bokk, waaye mook Serigne Touba nag ñoo bokkoon Maam Mor Anta Sali. Kon jarbaatub Serigne Touba la woon. Serigne Touba yaral ko boppam ci njaareem nag. Bi mu demee ba mat a samp kër, mu may ko doomam ji ñuy wax Soxna Mariama Kunta Mbàkke. Soxna Mariama Kunta moom mook Sëñ Fàllu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sëñ Massayar moomee nag, bi nga xamee ne Serigne Touba dëkk bi jaayante na ko ba suñu borom jox ko dëkk bi, dafa yebal mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ko waroon, ba ci doomi boppam yi sax di sëñ Fàllu ak sëñ Modou Moustapha, ne leen dem leen Touba ngeen wëral ma sama dëkk ba, sànc ko, di bay di indi ci jumaa ji, tey jaamu yàlla di liggéey. Sëñ Massayar moomee nag moo ku ñuy wax sëñ Afe Buso ak ku ñuy wax sëñ Afe Ñang, ñoom la Serigne Touba yebaloon fii nu toog nii tey. Ñu sancoon ko ñoom. Biñ ko sancee nekkoon fi di jaamu yàlla li Serigne Touba doon digle ñu nekk ci, ba pare topp ci ginnaaw njabootu Serigne Touba gi nag ba niñ fi jógee.
Ginnaaw ba mu fi jógee, Serigne Saliou yaakaar naa yeesalaat na ndigal boobu. Sa waajur la fekkoon bi ñu natt dëkk beeg yu mel noonu, mu yëkkatiwaat lu amaam solo joxaat ko fi. Loolu naka la demee?
Waaw, xam nga Serigne Saliou da daan def bi mu tolloo ci yaatalaat Touba, mboolem fu mu àgg foo xam ne dañ ne fii kat sëñ diw sàngam moo ko moomoon, da cay jël cër bu am solo jox ko njaboot ga. Su leen ko joxee ne leen lii kat seenub cër la, soo ko jàll nag la ca des lépp mu joxe ko. Fii nag bi fi Serigne Saliou egsee, lu jiitu loolu sax laa la bëgg a nettali. Sëñ Matar Sylla mi nga xam ne mooy sun maam, mooy sun baay, ndax sëñ Matar Sylla wax naa la léegi ne la doomi soxna Mariama Kunta Mbàkke borom Touba la. Kan mooy soxna Mariama Kunta? Mook sëñ Fallu ñoo bokk maam aw Busa ak Serigne Touba. Soxna Mariama Kunta nag aw fanam dafa gàttoon lool, ndax 33 at la dund. 33 at yooyu mu dundi, ñetti doom la bàyyi woon ci kaw suuf. Jóge na fi lu mat 5 ati Serigne Touba soog fi jóge. Yàlla dogal sëñ Matar Sylla ñoom bi fi soxna Mariama Kunta di jóge booba ñoom ay gone yu tuuti lañ. Bi nga xamee ni nii soxna Mariama Kunta nelaw na, sëñ Touba dafa yónni maam aw Busa fii ci pàkk bii nu toog ne na dem jëli ñoom sëñ Matar Sylla ak soxna Mbenn Sylla magam ak ku ñuy wax sëñ Sedex, andi leen njaareem, sëñ bi yaral leen boppam foofa.
Nga xam ne sëñ Matar Sylla daana nettali lu bari ci Sëriñ Touba loo xam ne su ko daan nettali loola da ko daan fekke. Ndax daana wax ne saa maam fekkee naa muy def nangam, fekkee naa muy def nangam, fekkee naa muy def nangam. Loola la taxoon mu man ko wala mu xam ko nag mooy bi bàyyam nekki fii ba yaayam wàcc ab liggéey, Sëriñ Touba da leen a woolu mook magam, ñu andi leen njaareem, maam aw bu sa yor leen ci kër Sëriñ Touba ga ci njaareem. Taarixu fii rek laa bëgg a nettali. Bi leen maam aw bu sa yoree foofa, sëñ Matar da daan wax ne daanaa dem ci saa maam. Wax na ne itam mbooleem sëti Sëriñ Touba yi lim jàpp moom moo ci tàllal loxo maamam ne ko maam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Loola it lay sabab sa ginnaaw moom maam aw bu saa ko yor mooy gone gu ndaw nga xam dafa ximmiku ci biir kër Sëriñ Touba rek gis sëñ bi xam ne kii ku ñuy wormaal la ku ñuy joxub cër, muy dem ci sëñ ba di dem ci sëñ ba mu wax ne benn dafa am benn bis maam Cheikh Rafal ñëw di siyaare si Sëriñ Touba. Bi mu dikkee di siyaare si Sëriñ Touba ànd ak mbooloo mu bari lool, mu dégg riir mi moom sëñ Matar Sylla dawee ci biir kër jigéen ñi. Bi mu dawee ci biir kër jigéen ñi dikk di ko seetaan si ci penc mi, daa ñëw maam Cheikh Rafal xool ko ba mu yàgg rek mu mel ne lu ko xam ci baatin, ne ko ndongo li noo tudd? Mu ne ko Matar Sylla. Mu ne ko xanaa soxna Mariama Kunta la jur? Mu ne ko waaw. Mu yëkkati ab dërëm jox ko ne ko dërëm bii sa addiyee maam la. Sëñ Matar nee na ma daa di daw wuti kër jigéen ñi ak dërëm bi. Bi ma egsee buy dugg ci biir kër jigéen ñi ci njaareem rek dajeeg soxna Fat Sylla Libaas. Soxna Fat Sylla Libaas nag ku ko xamut mooy way juru soxna moom mi Mbàkke moom borom Tuubaa mii. Mu ne ma Matar lan ngay daw? Ma ne ko maam damaa am ab dërëm. Mu daal di jàpp ci sama loxo bi ne ma nañ dem ma dimbale la, sa dërëm bii buñ demee ci sa maam na nga ko ko jox ne ko maam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Sama bàyyi sëñ Matar Sylla nee na ak tàkkusaan la biñ dikkee dañoo fekk sëñ Tuubaa toog ci lu mel ni ak tóoj di jàngal ñi ñuy tudd di tudd ay soxnaam jëwartu bil furxaani rabbiyal muhin. Nee na bi ma egsee soxna Fat Sylla Libaas toog, ma toog ci sama kanam maam Sëriñ Tuubaa. Nee na Sëriñ Tuubaa toog ba mu yàgg mu ne ana lu mu doonoon? Nee na soxna Fat Sylla ne ko Matar mii kat daa am liggéey bu mu lay bëgg a jébbal. Mu ne ma topp si, ma topp si jël dërëm ba teg ko ci loxoom. Nee na Sëriñ Tuubaa jël dërëm ba nangu ko ci tenqam lu tedd loolee. Te Sëriñ Tuubaa kat dawul laal xaalis, loo ko mas a jox ci àdduna lu mu bari bari dinaa la tegal foofu rek. Waaye sëtam bu tuuti bii nga xam ay 5 at, 6 at, 7 at la am, ba mu yëkkatee dërëm ba jox ko maamam Sëriñ Tuubaa dafa jël dërëm bi téye ko, toog tuuti jël dërëm ba joxaat ko soxna Fat Sylla Libaas ne ko dem leen ngeen jënd ci ay koppi xular te ñëw. Sama baay nee na ma ànd ak soxna Fat Sylla Libaas boobu am na ko sant Jaxate kuy jaay ca pénc ma, waaye bu masaan gis ku jógee ci Sëriñ Tuubaa dootu wax ak ku yàlla bind te lijjantiwut kooko ba kooko dem ngir ak taalibeem ak gëm gim gëm Sëriñ Tuubaa. Sama baay nee na maag soxna Fat Sylla Libaas bi ñu egsee ci kiy jaay nanguwut te wax ak kenn, daf ñoo defal lañ bëgg, laxas kopp ya laxas bu rafet jox ko soxna Fat Sylla, ma àndaat ak moom dellu si fañ fekkoon Sëriñ Tuubaa toog fa di jàngale. Nee na ñu egsiwaat fekk fa Sëriñ Tuubaa. Bi ñu egsee nee na soxna Fat Sylla toog ci suuf, ma toog ci suuf, mu yëkkati kopp yi moom soxna Fat Sylla jox ma ko ne ma Matar joxal sa maam. Nee na ma yëkkati kopp yi teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bi ma ko tegee ci loxol sëñ bi, sëñ bi dafa téye kopp yi ba mu yàgg mu teg ko ci suuf, daal ne ma Matar waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Nee na ma ne ko man de maam li ngay wax xam ma ko, ndax nee na boobu Sëriñ Tuubaa buy wax baat bi day riir ba mujjug wax ji rek ngay xam, comme nii sëñ Saliou Mbacke daan waxee noonu la Sëriñ Tuubaa daan waxee. Mu ne ko Matar waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko maam man li ngay wax xam ma ko. Nee na ba mu ko waxee ñaari yoon ba ko ñetteel dana ko topp si sëñ Matar. Nee na ma topp si ba sës ci sëñ bi, mu téye ci sama ñaari nopp yi ne ma Matar damaa wax ne li nga gën a bëgg wax ko ma defal la ko. Nee na ko ma ne ko man de maam dem dëkki Touba laa bëgg, te booba ña nga njaareem. Loolu sëñ Touba moo ko wax loo. Nee na bi mu ne maam dem dëkki Touba laa bëgg, sëñ bi dafa daanub jël rek daal di jóg rek romb leen jàll rek dem ne ràpp dugg ca kees ga tëju ci biir kees gi. Sama baay nee na mag ña fa toogoon ñoom soxna Mariama Jaxateeg soxna Fat Jaxateeg soxna way juru sëñ Abdou Khadir, nee na ñoom ñëpp ña nga fa toog nii lay liime seen tur. Nee na ñu naan soxna Fat Sylla Libaas gone yu tuuti waroo leen woon a indi ci sëñ bi bañ fi wax ay njaaxum ba sëñ bi dem nii. Nee na sëñ bi dugg ca biir kees ga toog fa lu yàgg daal di dellu si toog fa mu toogoon, daan ne ndax moos bëgg gii ma bëgg Touba ndekete gone yu tuuti yi ak picc yi xam nañ ko. Ndax moos bëgg gii ma bëgg Touba ndekete gone yu tuuti yi ak picc yi xam nañ ko. Matar bëgg gii nga bëgg Touba bëgg a dëkk Touba defal naa la ko ci ni nga ko bëggee. Kon soxna Awa boo dikkee fii tey bëgg noo laaj lii dëgg dëgg faratay li tax ñu nekk fii. Fii moom bëgg gi sëñ Matar Sylla bëggoon Touba, waxoon Sëriñ Touba maamam ne ko maam damaa bëgg a dem dëkki Touba, sëñ Touba nangul ko dëkk Touba ga. Daana wax ne man bokk naa ci nit àjjana yi nga xam ne nii àjjana lay dund te deewaguma, ndax Touba texe la te texe mooy àjjana, te Sëriñ Touba nanguloon na ko dëkk Touba. Kon nag lii nuy bëgg a wax képp koo xam ne nii dugg nga ca biir na la leer na dëkk googu sëñ Matar dëkkoon Touba te sëñ Touba nangul ko ko moom, ñu ngi lay ñaanal nga dugg ci biir. Ndax Sëriñ Touba bu fekkee am na dara lu mu bëggoon ci àdduna, yàlla ak yonent bi rek la Sëriñ Touba mës a bëgg. Àdduna bii nu nekk jant bi di ko tiim, Touba gii nu toog képp la ci Sëriñ Touba mës a bëgg.
Ndax mag ñi ci boppam sax buñ masaan yor aw sàkket ci njaareem dikk ba romb sëñ bi te bëgg sëñ bi xolam sedd, maanaam bu sàkket bi dëngee ak bu dëngut ñoom ñëpp dañuy maase naan xëcc leen mu jëm Touba, xëcc leen mu jëm Touba. Bu boobaa sëñ bi day muri kaala gi di muuñ ba ñuy gis sikkim bi ak bëñ yi. Waa joxit bi ñu ko sëñ Saliou jox, taarix bi laa bëgg a nettali tuuti soo ko egsi ci loolu. Sëñ Maxtaar Sylla day koo xam ne nee naa la 1922 la fi waajuram jóge. Serigne Touba yor ko, dalal ko alxuraan, di ko jàngal ba bi fi Serigne Touba di jóge sóoratu Yaasin la sëñ Maxtaar Sylla toll. Bi fi Serigne Touba jógee, sëñ Fallou Mbacké nijaayam ju tedd yi nga xam moom ndeyam ñoo bokk ndey ak baay jël sëñ Matar, lépp loo xam ne dañ koy defal doomi soxna joo xam bu ëllëgee war na koo jariñoo, sëñ Fallou ko defal. Bi ko sëñ Fallou yi defal itam, sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Abdou Karim doomam yi magoon ci ay doomam, ñooñu la boole woon. Sama baay nee na fépp fuñ mas a yóbbu sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Abdou Karim, ñun ñett lañ fa yóbboondoo. Lépp lu mu leen mas a defal ci adduna it ñun ñett la ko daan defal, te man la koy njëkk a defal ba noppi soog leen teet ak ñoom. Bi nga xamee ni dem na ba mat a samp kër nag, sëñ Fallou da koo jël yóbbu ko Ngaay Mexe. Bi mu ko yóbboo Ngaay ne ko damaa bëgg fii nga nekkal fi Serigne Touba. Sëñ Matar am na Ngaay 40 at. Yàlla dogal bi sëñ Abdou Khadir doonee xalifab Serigne Touba, daa xëy yónni sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir mii ak ku ñuy wax sëñ Fallou Seck jarbaatub sëñ Matar Sylla, ne ko dama bëgg ngeen demal ma Ngaay, bu ngeen demee ngeen ne sëñ Matar liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba foofa mat na, fii la liggéey bi dese, damaa bëgg mu ñëw wet li ma ci dëkk bi. Te boobu sëñ Abdou Khadir ay sëñ Touba. Sama baay daan ne man de Serigne Touba sëñ Fallou ma fi andi woon, kon boog bu ma fi Serigne Touba sëñ Abdou Khadir jógee damay jëlee damay dem Touba. Daal di toog ci ëttam ba ca Ngaay Mexe, daal ne sama néeg yi dootuma ci duggaat. Yónnee woolu mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, ne leen kat sama nijaay woo na ma, nee na naa ñibbi si Touba. Keroog ba mu jëlee ay bagaasam, bi mu egsee ba ci biir kër gi, wàcce bagaasam yi ci këram gii ci jumaa ji, dane oto bi bala moo wàcce bagaas yi naa dem ci sama nijaay ne ko ñëw naa. Nee na bi mu dikkee ci ëtt ba la fekk sëñ Abdou Khadir mu toog, mu egsi mu ne ko jàpp loxo, mu ne ko Matar ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko Matar ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko foogoon naa ko de, yaakaaroon naa ko de, yaakaaroon naa ko. 4 weer lañ ci teg sëñ Abdou Khadir wàcc ab liggéey. Sëñ Saliou Mbacké di Serigne Touba ci kaw suuf, fekk ñun njabootam gépp boobu ñun sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou la ñu joxoon, ñun sëñ Saliou moo nu yar. Man am naa 27 at kër sëñ Saliou, am naa fa soxna joo xam sëñ Saliou ma ko joxoon ba ma fay jógee ñetti doom andaale naa ko. Bi sëñ Saliou doonee xalifab sëñ Touba nag di yaatalaat dëkk bi, ci la natte fii 200 kër, ne ko sëñ Matar kat lii sab cër la ci dëkk bi, cërub soxna Mariama Kunta, cërub sëñ Massayer Sylla. Sëñ Matar daa di ne man ginnaaw sama kër gii ci jumaay Touba ji dund naa 80 at jëm 90 at te mënatumaa fees sama kër gi, fas yéene naa liggéeyal sama maam liggéey boo xam ne dëkk bii nu nekk benn sëtub Sëriñ Touba mosu fee taxawal liggéey bu toll noonu. Daal di yónni ay taalibeem ne leen dem leen njaareem ngeen nattale ma jumaay njaareem ji. Daal di biñ dikkee mu ne dem leen nattal ma jumaay Gede, booba jumaa yooyu ñoo ëpp ci jumaa yi. Bañ nattee jumaa yi ba ñëw, mu ne leen dama bëgg nag ñu defal ma jumaa joo xam ne ginnaaw yooyu noonu la toll, ju ko ëpp laa bëgg. Daal ne jumaa ji ma fas yéene taxawal fii ma Serigne Saliou jox, deuxième grande mosquée de Touba laa koy tuddee. Daan ne ana lu tax ma def ko laa leen bëgg a leeral. Ñu ne ko ah, mu ne leen damay fàttaliku yelli sëy ba mu jógee, ba mu ñëwee njaareem di seeti Serigne Touba. Nee na man booba gone gu tuuti laa, waaye maa ngi koy fàttaliku bi Serigne Touba wooyee ay mag ne leen ànd leen ak moom ñu xool jumaa yi njaareem ji, bañ ànd ak moom di wër jumaa ji. Nee na keroog maa ngi koy fàttaliku. Daan ne sama maam kat bi mu bëggee liggéeyal lislaam te tubaab yi bëgg a fay lislaam, jàpp ko yóbbu ko Gabon fu ñuy wax Mayombe, fañ ko tegoon foofa dafa laabutoon. Nee na mu génn ba gis pàkk boo xam ne wér na ko bii laab na, mu fas yéene waxtu julli yëpp mu di ko fa defee, fam ñetti bant samp ko fa ngir mandargaale ko barab ba. Nee na tubaab yi bañ gisee sëñ bi saa su waxtu julli jotee mu dem foofa jullee fa dellu si fi ñu ko toog la woon mu toog fa. Tubaab yi dañoo dem buddi bant ya sànni ko. Fekk yellisee boobu am militaire la bu ne ci seen biir, mu wax capitaine ba ne ko lii waroo ko woon a def, ndax kii lii muy def ginnaaw lu yàgg-yàgg doo ko def te du la fekk si ci li ngay def, mënoon nga ko fee bàyyil ay bantam. Ba yellisee ginnaaw kookaa ko yilifoon, daan nañ ko ci ay weer yoo xam ne dañ ko cee tegoon li tubaab naan sanctionné. Yàlla dogal nag ba mu jógee sëñ Touba ñibbisi ci liggéeyam bi, yelli sëy ñibbisi waat Sénégal, toog ba mu yàgg xelam nekk ci Serigne Touba, mu ne damay dem njaareem seeti Serigne Touba. Sëñ Matar nee na danoo toog ba mu yàgg Serigne Touba ne nañ dem ca gaar ba teerul ma fa ku ñu wax yelli sëy ndax mi ngi ñëw. Nee na saxaar gi dafa taxaw rek am mag ñu naan yelli sëy yelli sëy, mu ne leen maa ngi nii. Ñu ne ko sëñ Touba waxoon ñu gàttandu si la. Yelli sëy keroog la daanub jël ne lu ko xamal Serigne Touba ne maa ngi ñëw moom jaaxal na ko. Sëñ Matar nag nee na ba si yelli ñëwee ba nuyu Serigne Touba, sëñ bi di ko wan ne ko sama ñetti bant yooye xool ko ba xam mook jumaa ji nuñ def. Nee na keroog fa la ko fekk. Sama baay nag daal ni ñetti bant yooyee Serigne Touba sampoon ca Gabon, moom de da caa bëgg a jël benn bant barkeeloo ko, mooy fii nu toog tey. Dane da ciy jël bant barkeeloo ko, samp ko, def ko jumaa joo xam ne deuxième grande mosquée de Touba la. Waaye 200 kër yi daal bi ko Serigne Saliou joxee sëñ Matar, sëñ Matar jotu koo sanc.
Waaye njaboot gi nag fekk na ñun ñëpp mu sancloo ñu fi, ndax dafa waxoon ne danaa fi liggéeyal sama maam jumaa joo xam ne fii ak 100 at lu ci waaye di defati mooy da ngay dindi peinture bi wala nga dindi karo yi xoos ko defaat ci leneen, waaye du doon lu ñuy toj di ko tabaxaat. Moo tax jumaa ji yëpp béton fer la ko tàmbalee woon. Bi mu demee ba wàcc ab liggéey nag ñu fas yéene ko àggale, waaye jumaa daal la njëkk a nisir fii nu toog nii. Dundam gi itam bi mu demee ba am 90 at teew lu mu am fii la ko indi.
Xam naa ginnaaw bu ci kanamee tuuti dinañ ñëwaat ci jumaa jeeg liggéey bi fan la toll ak kii, mais yan infrastructure ñoo fi amaat à part lii? Am fi dëkk bi, kii bi, quartier bi am na marché, ndax am na hôpital, ndax yooyu, parce que yooyu tamit nit yi dañ koy soxla.
Waaw, xam nga fii milieu bi mu toll yooyu yëpp da koo jege, ndax hôpitalu Darou Rahman baa ngi nii, boo doxee kilomètre ak genn wàll àgg ca. Hôpitalu Kër Ñang itam mi ngi nii jege ko lool. Marché domaine bi itam mi ngi nii ci sunu wet, nga xam ne daanaka boo doxee 300 mètre àgg ca marché ba. Marché Ngiraaneen bi itam ñun wet yi ñu wër yëpp looloo ngi fi moom. Penku bi marché ngi fi, hôpital a ngi fi, sow bi marché ngi fi, hôpital a ngi fi. Te fii nu nekk daal wax dëgg yàlla yooyu wër nañu jege-jege goo xam ne moo tax defu fi marché, defu fi ab hôpital. Waaye daal fexe na ba ñu yiw, ñu sell, ñu baax dëkk fi di dunde seenu ñaq tey liggéey.
Yoon tamit jege na.
Waaw, yoon moom jege na fi, ndax wet yëpp yoon ñu ci wër. Yoon wenn wi mi ngi jóge fii ci corniche bi jëm Daaru Rahman. Beneen yoon bi ci sama ginnaaw itam mi ngi jóge ci corniche bi jëm Xelkom. Fii ci buntu suuf sii nga xam ne nii moom la mooy Touba Riyad gi nga xam ne sama bàyyi ko moom itam, yoon waa ngi nii jaar kër yoon wi kër yee dox ci diggante bi. Waaye yoon jege na fi, hôpital am na fi, ndox am na fi, courant am na fi. Yi Serigne Touba di séddale daal te ñu war cee jot yëpp jot nañ ci sunu wàll moom.
Ginnaaw loolu ñu ñëwaat si jumaa jeeg yu mel noonu, sa maam moom moo ko niseroon bàyyi ko fi. Ginnaaw bi sa waajur tamit def ci li man lépp ba jóge fi, bàyyee la li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Jamono yi yow ci ban année nga reprendre liggéey bi, commencé waat ko?
Xam nga sama baay yàlla dafa dogal mu doonoon mag, ndax 1918 la gane jamono, 88 la wàcc ab liggéey, 90 at la am bi muy wàcc ab liggéey. Ñu nit yàlla dogal bi mu fi jógee njaboot gu ndaw rek la fi bàyyi, ndax góor ñi man maa ci mag te sama baay magee na ma 50 at. Bi muy wàcc ab liggéey ñetti fanam ci biir bàmmeel man ci la am 40 at, te ñi ci des ñëpp maa leen mag. Bi nga xamee ne yàlla dogal na mu tàmbali liggéey bi, man damay fekk may soog a jógee kër Sëñ Saliou ca daara ja, ndax man lan 2003 laa wàcc kër Sëñ Saliou, la ma Sëriñ Saliou wàcc. Bi ma ñëwee 3 at wala 4 laa fi am ak sama baay. Fii ne bi Sëriñ Saliou wàccee ab liggéey, bu fekkoon sama baay yaayam góor la woon, kon sama baay mooy doon xalifa général des mourides, ndax bi Sëriñ Saliou nelawee njabootu Sëriñ Touba gépp sama baay ci magoon. Waaye nag yaayam la sëtoo ci Sëriñ Touba, moo taxoon mu jël léppam jox ko Alaaj Baara. Sëñ Sidi Maxtaar mii di xalifab Sëñ Touba tey, biñ demee ba Sëñ Saliou nelaw ba yépp jeex, dafa sol aw dàllam ñëw fekk sama baay fa mu nekk, ne ko yow kat yaay Sëñ Touba ci kaw suuf fi mu ne, fas yéene naa lépp loo xam ne waroon naa koo jox Sëriñ Touba, yow laa ko fas yéene di jox ba keroog may fekk sëriñ bi. Diir bu néew lañ ci teg Alaaj Baara wàcc ab liggéey, ñu dellu yee salaat loolu ci sëñ Sidi Maxtaar ak sëñ Abo mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Touba. Jumaa ji nag man ba fi sëriñ bi jógee ba fii ne jumaa ji ak daaray alxuraan ji ci laa fas yéene nekk, ndax nun suñ maam mënuñ koo delloo njukkal lu dul jaamu yàlla ak nekk ci ak jub. Man nag sant naa yàlla fu ma toll dama koy wax, bi ma juddoo ci farata yàlla ak sunnas Muhammad, sama waajur bëgg ma baax, mu jox ma Sëriñ Touba Sëñ Saliou. La ma fa jëlee rëccuwuma ko, te la ma jëlee woon kër Sëriñ Saliou moom laay tari fii ma toog nii. Lan laa fa jëlee woon mooy jàng alxuraan, jóge fa di jàngale alxuraan, fas yéene ne ci ak jub, fas yéene di liggéey, teg sama jëmm ji ak mbooleem lu ma am ci yoonu siraatal mustaqima. Bi sama baay wàccee ab liggéey nag, ma fas yéene taxaw jàpp ci jumaa ji ngir mu àgg. Fii ne nii may wax def naa lu mat 100 million ci jumaa ji, te lu mu néew néew danaa ci defaat lu mat 200 million. Pexe mi nga xam ne noonu laa def nag ba mën a am loolu mooy bi Serigne Saliou wàccee ab liggéey, sama baay wàcc ab liggéey, ma dikk ci Alaaj Baara, dafa bindoon leetar jox ma ko, ne ma maay Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, dama bëgg leetar bii ma la jox, foo fekk am mbooloo nga tàllal ko fa ne leen maa la jox ndigal nga àggale liggéey bi. Ba ma ca nekkee diggante bu néew Alaaj Baara wàcc ab liggéey. Waaye ci réewi tubaab yi daal bari na réew yi ma ci dem, ndax dem naa juróom-ñaari réew yoo xam ne nii ci réewi tubaab yi liggéeyu jumaa ji rek moo ma taxoon a jóg. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi laa fa doon fekki, daayira yi itam ci laa daan dem, yor ay carte barkeelu di leen ko wan, naa leen man kat sëtub Sëriñ Tuubaa bu dëkk Tuubaa nekk Tuubaa di tabax jumaa laa ca Tuubaa, ma bëgg képp ku gis émission bii nga xam ne lépp lu ngeen ma joxoon ngir jumaa ji rek fii laa leen ko defal. Dem naa ci Italie, dem naa ci Espagne, dem naa ci France, dem naa ci Belgique, dem naa ci Finlande, dem naa ci Norvège, dem naa ci dëkk bu ñuy wax Suède. Bu dee réewi Afrique yi, dem naa Afrique du Sud, dem naa fu ñuy wax Gabon, dem naa ci fu ñuy wax Cameroun, foofu laa ci yem. Waaye daal fas yéene naa lii nga xam ne Serigne Touba moom rek la bëggoon.
Sëñ Matar jébbalu ci moom, mu ne ko waxal li nga bëgg ma defal la ko, mu ne ko dem dëkki Touba laa bëgg. Ma dëkk Touba di jàmbaar joo xam ne taxawaloon fi jumaa ju toll nii. Jumaa ji àggale ko rek mooy sama ndam, ñàkk ko àggale rek mooy sama gàcce ci àdduna, te gàcce googu bëgg naa képp ku naan asadu an laa ilaaha illallah rek nga jàppale ma ba gàcce googu du am.
Jumaa ji mel ne que comme ni nga waxoon ne bant yi sëriñ bi defoon ci Gabon yooyu la sa maam bëggoon barkeeloo. Mais Sa baay.
Sama baay.
Moo tax yaakaar naa superficie jumaa ji rëy na torop torop. Boo ci duggee jumaa ji, jumaa la joo xam ne ju immense la ci architecture beeg yu mel noonu. Xam naa loolu moom moo tax tamit defar ko du xaw a yomb ba mu baax a baax. Jamono yi ndax mën nañu xam fan la toll ak yow bi nga biñ defee xayma bi ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey ak yooyu, ci ñaata ci xaalis moom moo koy eggale?
Soxna Awa, loolu bala ma li ma njëkk a wax ci loolu, jumaa ji nga gis kiimaan la ci kiimaan yi suñu borom yi. Jumaa ji mbooleem loo fi gis luñ fi mën a def ajjuma lañ ko fi def. Amul dara luñ fi mas a tooyal ci ab ciment te bis du bisub ajjuma. Loola la ko waral mooy sëñ bi bi ko Sëriñ Saliou joxe fii, daa woo ay taalibe bi nga xam ne ay maçon lañ ak ay carreleur, ne leen dama bëgg ngeen ñëw sanc foofa dëkk fa ak man, ndax daa am liggéey bu ma Sëriñ Touba di liggéeyloo te ma bëgg koo bokk ak yéen. Mooy kër yi wër jumaa ji, ñëpp ay carreleur lañu, ay maçon, ay ouvrier yoo xam ne mën nañoo liggéey ci jumaa ji. Bi ñëwee sanc seen kër yi ba noppi, mu ne leen nag damaa bëgg ngeen ñëw ñu waxtaan nag. Li ma bëgg a waxtaan ak yéen mooy damaa bëgg ngeen xam ne man ëmm xaalis bu ma leen fayee, waaye ginnaaw liggéeyal Serigne Touba ñor na leen, ma bëgg ngeen jël bis boo xam ne da ngeen koy jàppe liggéeyal Serigne Touba. Saa su bis bi jotatee, fépp fu mu leen fekk, lu ngeen jàppoon ngeen bàyyi ko te ñëw liggéey ci jumaa ji. Ñu maase xool ko ba mu yàgg, ñu ne ko ñun day boo ne woon ñu bàyyi li ñuy def lépp ñëw di liggéey ci jumaa ji ba keroog muy noppit ñu def ko, waaye ginnaaw loolu nga ñu wax te Touba ajjuma mooy seen samedi ak dimanche, ñun ñëpp maase nañ ajjuma fu mu ñu fekkati danañ ñëw, lépp loo am ñu defal ko ci jumaa ji, delluwaat bu ajjuma jotaatee ñu dellu siwaat. Mbooleem loo gis ci jumaa ji rek ajjuma lañ ko fi def. Jumaa ji ñuy tabax ajjuma ba ajjuma, jumaa ji képp la mas a am ba lislaam sosoo ba fi ne nii. Ni nga ko gis ni mu toll nii, donte ab móol la wala ak weñ wala dara loo xam ne def nañ ko ci jumaa ji, bisu ajjuma lañ ko fi def.
Nee nga def nga ci 100 millions, léegi lan moo ko war a eggale?
Fi ne nii lu mu néew néew danañ ci defaat lu mat 200 million, ndax fi ne jumaa ji bu fekkee ñetti xaaj lañ ko xaaj, benn bi mooy soog a noppi. Dal bii ngay gis fi ne dal bi sax noppeegul, teg nañ mool yi ba ordre yëpp teg nañ ko ci kaw, waaye ñi ngi ci kaw di ràbb fer bi ak di bétonné kaw gi. Suñ noppee xubba yi ak soroor yi lañ war a jublu, mooy deuxième étape bi. Bu noppee ci deuxième étape bi nag, mbooleem lu jëm ci karoog mar boog ba ca tapis ak buntu yaak yooyu itam, loolu mooy étape bi nga xam ne mooy étape bu mujj bi. Waaye lu mu néew néew daal def nañ ci 100 million, te xam naa ne 200 millions ñi fi ñëwaat dañ maa wax ne ma su ma ko amee dana liggéey bi dana noppi.
Léegi yow xaalis boobu fan nga ko jàppoo jële?
Ci jullit yi rek, ndax man ci sama jëm bopp noppi ak jékki waratuma, ndax noppi ak jékki bu fekkoon mooy àggale liggéey bu toll nii, sëñ Sidi Maxtaar mooy sëñ Tuubaa ci kaw suuf, sëñ Muntaxaa mooy jëwrinam ji nga xam ne mooy jëwrinam ji muy liggéeyloo ci kaw suuf, te fuñ toll ñu ngi soññee ci ñaari sooroori Tuubaa yi, di soññee ci jumaay Ndakaaru ji. Moo tax sama dàll wi daal fas yéene naa koo sol fépp fu ma xam ab jullit buy liggéeyal Yàlla, fépp fu ma xam am murit boo xam ne nii bu ma ko tàllalee sama loxo dana ma fekk si ci liggéey bi, tàllal naa ko loxo. Man daal maa ngi nii fii ma toog nii daal, kër gu ma dëkk sax amaguma ko, te def naa lu ma 100 million ci jumaa ji te amaguma kër gu ma dëkk. Sama daaray alxuraan ji daal bu fekkee maa ngi ci réew mi foofu laay nekk di jàngale, su àjjuma jotee ma dajale mbooloo mépp ñu ñëw ci jumaa ji, lépp lu ma am ma jox leen ko ñu def ko ci. Waaye jullit yi laa ci tàllal loxo, rawatina murit yi nag. Képp koo xam ne am na lu la Yàlla jox te nga bëgg koo dugal ci néegub Yàlla, wala mu leer ne yow yor nga loo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala nga bëgg koo denc ba bu ëllëgee nga fekk ko fa, tàllal naa loxo ñëpp. Man nag daanaka soxlawuma ku ma jox ab xaalis. Li ma gën a bëgg mooy ku ma fi indil ab ciment, wala nga indil ma fi fer, wala nga indil ma fi béton, wala nga indil ma fi ay xeer, wala nga indil ma fi ay karo, wala nga indil ma fi ay tapis, wala lépp loo xam ne mën naa dem ci jumaa rek, boo ma ko indilee moo ma gënal nga di ma joxub xaalis. Su fekkee fi nga nekk sori na nag ba mu wér ne yow yooyu yëpp mënoo ci dara, doonte juróomi dërëm nga yor, doonte million, doonte milliard nga yor, tàllal naa leen loxo ngir bëgg ñu jàppale ma ci liggéeyu jumaa ji. Jumaa ji kat sëtub Serigne Touba ko fi tàmbali woon, njabootub Serigne Touba rek koy àggale. Jumaa ji moom ma ko, sama doom moomu ko, samay rakk moomuñu ko, jullit yëpp ñoo ko moom, ndax wa annal masaajida lillah wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Kon nag dama ciy tàllal loxo jullit yi rek, ñoom rek laa ci yaakaar, rawatina murid yi. Man daal maa ngi woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasul, tàllal naa la loxo di la woo ci liggéeyu jumaa ji. Képp koo xam ne joxoon nga ma sa benn dërëm itam, Man de fii ma toog ci biir jumaa ji moo ma taxoon a jóg, te ba yoomal xiyaamatil akbar it moo may tax a jóg. Képp koo xam ne man nga ma cee dimbali daal, maa ngi la ciy woo. Liggéey bi itam njabootuk sëñ Maxtaar Sylla gépp laa ko bokkal. Liggéey bii njabootuk sëñ Maxtaar Sylla gépp laa ko àndal. Mbooleem samay rakk ak sama ñi ñuy tudd di tudd kër gi naan samay taalibe lañ, kenn nelawatu ci guddi, nelawatu ci bëccëg ngir fas yéene liggéey bi àgg.
Gis nañ tamit lu mel ne benn genre néeg bu nekk ci bunt bi. Loolu nga wax ma ne dafa am benn taarix bu am solo bu mu am.
Waaw, mooy baraag bii nga xam ne ci la ñuy julli. Man leer na ma ne micro bii may wax àdduna bépp danañ ko seetaan. Nit it buy wax na wax lu wér loo xam ne ku ca duut baaraam xam ne li ngay wax dëgg la. Baraag bii ngeen di gis mu nekk ci penc mii, Serigne Touba bañ ko jëlee njaarim indi ko fii ci Touba, denc ko fii jumaa ji nekk, tudde ko borom baraag bi. Baraag boobee moo nekk nii ma këpp ci penc mii di ci julli. Sabab sa nag laa bëgg a leeral. Serigne Touba bi ñu ko indi fii ci Touba, indi ko fii ci jumaa ji, baraag ba ay dénk lañ daajoon mu wër Serigne Touba Xaadim Rasuul. Ñu jël seng yii ma yor tey jii xadde ko baraag ba. Bi nga xamee ne sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba digal na leen jumaa ji ñu tàmbali ko ba sëñ Modou Moustapha fam ca war a yem mu yem ko ca, la ca de Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko àggale. Ba mu demee ba toll ci kuule jumaa ji comme fii ma toll ci liggéeyu jumaa ji, daa jël dénkee woo sëñ Afe Ñang mi nga xam ne ñoo bokk benn ndey ñoom ñaar, dénk ko barabu sëñ Touba bi ba pare jox ko dénkee na ko demal barkeeloo ko. Dénkee ma nga ñu suul ca biir kër sëñ Modou Mamoun Ñang mii tey. Seng yi sëñ Fallu daaj ko ab baraag ne nañ ma ko yutal maam aw busa ca guy texe, mu barkeeloo ko. Maam aw busa nag ginnaaw moo jur sama maam man soxna Mariama Kunta, soxna Mariama Kunta nga guy texe, maam aw busa nga guy texe, sëñ Afe ña nga guy texe, mboolem gaa yu baax yi sëriñ Touba njëkk a denc fii ci Touba ña nga guy texe. Sama baay yàlla xiir ko ci tabax guy texe. Ba mu tabaxee guy texe ba mu noppi moom it dafa daal di jël baraag ba, daa ne baraag bii di jaamu yàlla rek la ci doomu aadama war a def, ndax baraag boo xam dafa timoon sëriñ Touba Xaadim Rasul, kenn ñemewu koo def feneen fu dul ñu di ci jaamu yàlla. Kon fii ginnaaw am penc la moo xam ne dañ fi jaamu yàlla, nañ ko def fii ci penc mi. Suñu ko fi defee di ko siyaare di ci jaamu suñu borom tabaaraka wa taala ba jumaa ju noppi, ñu seet fu tedd fu baax fu wormawu ñu denc fa baraag ba. Waaye baraag bi daal moo nekkoon ca barabu sëriñ Touba ba, sëñ Falloo ko jëloon yut ko maam Awa Bousso ci armeel ya. Sama baay it ba mu tabaxee barabu maam Awa Bousso ba noppi jël ko indi ko fii ñu di ci julli.
Mu nekk lu am solo. Ginnaaw jumaa jeg yooyu ak mu nekk mbir moo xam ne mu am solo la, liggéey bu rëy rëy boo xam ne ni yaakaar naa ni nga ko waxee sànq bëriwul ay jumaa yu toll nii ci biir Touba. Benn rek lañ koy mën a xaw a dendaleel tuuti muy bu nekk Mbàkke Xewar, xaw nañoo nuroo ci tabaxin week yu mel noonu. Ginnaaw loolu tamit waa quartier yéen seeni soxla dëgg-dëgg, maanaam fii lan lañ soxla, lañ ñu itteewoo loo xam ne état par exemple wala autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi war nañ ko def ci quartier bi nga xam ne moom mooy Touba Riyad.
Waaw, xam nga Touba Riyad borom daa jàmbaare woon tey sëtub Serigne Touba boo xam ne lépp lu Serigne Touba di séddale rek ci ñoom njëkk sédd ci la bokk. Nun soxla wuñ ci état dara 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 luñ koy jàmbat, lépp luñ fi war a def muy ndox, muy assainissement, muy courant, sëñ Sidi Maxtaar mi fi nekkal Serigne Touba indi na ko fi. Xam nga lan mooy suñu yitte? Mooy jumaa ji.
Kon daal yéen soxla woo leen daal population yi fi nekk soxla.
Population yi itam ñi ngi daan seen doole, waaye bu dee courant sëñ Touba indi na ko fi, bu dee ndox sëñ Touba indi na ko fi. Amul lenn lu doomu aadama yi jàmbat ci mbedd yi naan soxla nañ nangam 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 Touba. Loolu ñu koy wax sax dañoo yàkkamti, waaye Touba bi ko Serigne Touba bi ko suñu borom joxee Touba mu ñaan ko ba mu nangul ko lépp dana ñëw fekk nu fii. Amul lu dul ñëw, lépp lu am njariñ dana ñëw fekk nu fii. Ndax sëñ Touba waxoon na ne danañ dem ba jëmmi jamono lépp lu waaye bu àdduna bépp doon tàkk bay defuk daay, ku bëgg a serlu Touba nga koy serloo.
Kon daal seen itte daal mooy jumaa ji.
ñun Suñ itte daal mooy jumaa ji. Bu dee lu ñuy lekk sëñ Touba jox na ko, bu dee lu ñuy naan Sëriñ Touba jox nañu ko, bu dee leneen loo xam ne hôpital yi yëpp mi ngi ñu wër manqué wuñ dara. Jumaa ji daal mooy yitte ji nga xam ne jullit yëpp ko bokk. Jumaa ji mooy yitte ji nga xam ne murid yëpp ko bokk. Jumaa ji mooy li nga xam ne képp ku bëgg lu baax rek, wala nga am loo xam ne da nga ko bëgg a joxe te xool xool xamoo fenn foo xam boo ko fa dugalee mu nekkal yàlla. Wax dëgg yàlla, man kaana lillaahi kaana laahu lahu ngi nii. Waaye nag lu ñuy jàmbat daal naan manqué nañ ko ci suñ quartier bi daal ñun xamuñ ko. Ndax koo xam ne sëñ Sidi Maxtaar mi fi nekkal sëñ Touba bu fekkee dafa yëkkati dara di ko jox jabootu sëñ Touba gi, kenn du la ci njëkk am. Wax dëgg yàlla boo toogee naan manqué na am ndox wala courant wala dara da ngaa gorewul. Ñun manqué wuñ dara, lépp sëriñ Touba andil nañu ko ci saahir ak ci baatin nag. Fii nu toog daal bu dee luñ añee wala luñ reere wala luñ ndékkee, loolu sëñ Touba jox nañu ko. Jullit yi nga xam ne dañoo maase àdduna bépp ñuy dégg sëñ Fallou Sylla ñëw di ko seet si rek, liñ may jox ci seen wërsëg ngir seen bët xonq, ñu bëgg seen bët boobee weex, may ngunum ngunum tifli ci sëñ Touba rek tax loolu moom mën na maa saafaral lépp lu ma soxla ci àdduna. Noonu daal soxla wuñ lu dul liggéey jumaa ji daal ko ñu ciy jàppale.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yaakaar naa loolu lu am solo la.
Yan kàddu ngay tëjee su ko defee ñu doog a def tuuru quartier bi xool ñu fi dëkkee?
Li may tëjee daal mooy di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul bi mu ñu boolee ci boppam. Li may tëje mooy fas yéene liggéeyal Serigne Touba ba keroog ma koy fekki. Li may tëje mooy xam ne nun lépp lu nu def ci àdduna lu dul jaamu Yàlla ak nekk ci jub rek, defuñ loo xam ne moom la ñu war a def. Ndax koo xam ne lépp Serigne Touba la ko warlul, lépp Serigne Touba la koy defal, kon loo def lu dul delloo ko njukkal ci ak jub, defoo la nga war a def. Maa ngi sant sëñ Sidi Maxtaar bu baax a baax a baax a baax, di delloo njukkal nag sëñ Abo Mbàkke moom sëñ Fàllu, ndax nun kat Serigne Saliou Mbàkke nu yar, waaye nag sëñ Abo mooy suñ wasiila di suñ buntu ci Serigne Touba, te lépp luñ bëgg itam ma nga cay taxaw ca lam ca war a taxawee. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli leen ay xéewal. La topp ca loola nag di ñaanal seen jotlikaay gu yaatu gii, rawatina nag sëñ Seex mi nga xam ne mooy doomi sëñ Mamor. Pas-pasam yëg naa ko lool ci àdduna bi ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Lamine Touré maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di leen sant yéen ñii nga xam ne nii fii ngeen dikk dikk fi yombut, ndax fii moom ku aajoom nër ta faju àdduna ak àllaaxira rek du fi ñëw. Kon bu ngeen solee seen dàll ñëw fii te laaju leen ma ci benn dërëm, li ngeen bëgg mooy fas yéene liggéey Serigne Touba bi julli di gis ko ba mën cee dugal seen loxo. Kon maa ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax a baax, tey ñaan Yàlla nag ngeen dem ba média yëpp ngeen ëpp ci doole, ndax yéen su ngeen amee doole Serigne Touba lépp loo xam ne nii bëgg nañ koo leeral ci biir liggéeyu Serigne Touba bi rek dana leer nañ, te duñ dem ci ñoo xam ne nii daanaka ay mbàjjoos lañ. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen balu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Fallou Sylla, mu nekk découverte bu am solo boo xam ne ni tey yokkoo nañ fi bu baax, te yaakaar naa tamit ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan yokkoo ngeen ci fi nga xam ne moom mooy fii ci Touba Riyad, ñu doon ko wax bustaan ci jamono Serigne Touba. Di fàttali ne Serigne Saliou Mbacké moom moo ko tuddee woon noonu. Incha allah nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen di def ay découverte yenn saa yi rek, di xamal ñu ci quartier yi ak seen ay taarix ak naka la ko seen i borom sancee woon ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi fay am ak itam yu baax yi nga xam ne ñu ci ña ngi ko fay def, ndax yaakaar naa àdduna lépp du ay jafe-jafe rek. Lu mel nii lu am solo la, jumaa ji toll nii ju mag ju immense nii ñu def ko ci biir dëkk bi, mu dem ba egg fii mu egg nii. Moom Serigne Fallou Sylla mi gis ngeen appel bi nga xam ne lancé na ko ci nit yi ngir ñu daal di gën a dugal seen loxo ci jumaa ji. Yaakaar naa ne numéro yi pour ngeen jot ko moom le mu ngeen gën a mën a yombalal seen bopp jaamu Yàlla, waaye itam dugal seen loxo ci li nga xam ne moo di liggéey Yàlla bu mag bi. Numéro yi ñu ngi koy affiché noonu ci seen baawu écran. Mu nekkoon seen émission découverte, ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel, di wax ne que lii duñ koy faral di gëj a def bu benn bu lu tuuti ci seen nuñ koy faral di gëj a def ci seen émission zone 28. Incha allah dañ koy gën a répété bu baax a baax a baax ngir gën leen a xamale ak yeneen quartier ak yeneen i xam-xam, yeneen i taarix ci Touba. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ ci xarala bi ba mën a yemb, Mame Thierno Faye, sëñ Son bu Mbàkke Maar ak équipe technique bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm, leen di daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.